Jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci plage Malibu. Li ñuy waxtaanee nag mooy li nga xamante ni fan yi gis nañu ko ci géej gi, mu nekk loo xamante ni lu naqari la ci côté askan bi, maanaam ñi nga xamante ni ñu ngi faatu ci li nga xamante ni moo di ci géej gi bëri na ci diggante ñaari fan yi. Barki démb rek de ñëw nañu file ci plage bi ci benn xale bu jigéen boo xamante ne ni moom daal dina fi lab, moom tamit ñu daal di ñëw, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog tey jàppale ñi nga xam ne ñooy lab ci plage bi. Ñoom tamit ñu wax leen naka la ñu ko gisee, jàngat bi ñu ci am ak liggéey bi kan la ñu ko door, ndax liggéey bi moom nu ngi avancé seen côté, waaw wala déet. Am na kenn koo xamante ne ñu ngi toog ak moom, dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wasaare. Bu ko defee ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si, maa ngi lay fay. Tur bi Baye Ndiine la, Baye Ndiine.
D'accord, Baye Ndiine, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wasaare la taaka ñuy dugg ci baat ak tontu.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen ñi, waaw, di nuyu seen njiit yëpp, mooy loolu noonu. Waaw, di am kontaante quoi ci interview bi ngeen ñu defal nii, waaw, pour li jëmale dëkk bi kanam, affaire yooyu noonu.
Tey ñu fekk si leen file ci plage Malibu, ndax mën nga ñu wax yow lan nga fi liggéey?
Waaw, Malibu moom, ñun moom daanaka liggéeyuñ fi dara, xam nga, ay ndaw lan dëkk Cambérène. Waaw, fii nag dañ fi doon ñëw pour été, été ñu fi indi woon quoi, mais dañuy ñëw daanaka ay molan. Waaw, day dem géej, mais en plus yoon nañ suñu métier quoi, mais xamul leneen lu dul géej. Kaw joor gi bu doxul ñu ngi si géej gi. Léegi bu ñu demul géej si la ñuy ñëw fii toog, gars yi di am ñuy raw, mais xam nga nit ki moom boo ko mënee dimbali te Yàlla tax, da nga koy dimbali te Yàlla tax quoi. Waaw, moo tax ñu ñëw fii toog. Des fois nag ñu fekke, des fois duñ fekke, ndax jàmm bi moom manoo chaque jour yaay fekke lépp quoi. Mais luñ fekke moom, nit kuy raw en pagaille, ñun ñoo leen di sauver fii ba daanaka sapeur yi fi doon nekk sax, ñu daanaka ñoo leen fi njiit. Waaw. Yàgg na, yàgg na quoi, ndax biñ fi nekk boobu ba léegi lii lépp amu fi woon. Waaw, yàgg na trop quoi, yàgg na trop.
D'accord, bi ngeen defee xayma ci bi nga xamante ni yéen a ngi fi, ñi nga xamante ni jot nañu ci raw, ci ñaata nit la ñu war a tollu diggante bi nga xamante ni yéen a ngi fi woon?
Non, diggante bi ñu fi nekkee moom, Yàlla suturaal nañu, am na ay raw nag quoi, mais dañ leen di génne. Waaw, si été bi, su ma juumul, été bi passé benn mort moo fi am, benn mort toog. Booy boobu Maam Seydi la tudd. Waaw, te moom rawul sax fii quoi, moom mi ngi rawee fële si passerelle ba, ndax ay boy yi ñu àndaloon ñoo ñëw wax ñu ko. Temps bi ñuy dem, booy bi raw na ba noyé. Ñun bi ñu ñëwee dañ ko doon seet, en plus mu mujj nañ ko gis foofu ni mu bëreewul nit génnewuñu ko quoi. Waaw, ñoo sapeur yi fa demoon, sapeur yi jël seen buum yooyu yeew ko. Xam nga boo dee moom comme dee bu bees nii doo timbi, da ngay dig. Léegi seen ko gisee yeew ko buum bi, bàyyi ko si xor gi noonu muy piloté. Sapeur ñëw ni moom du ko yóbbu quoi tant que police ñëwul. Léegi si lañ taxee noonu xaar ko, ndax foog police ñëw def ko saa, ndax sapeur même néew bu teeree sax amul droit ñëw jël rek yóbbu. Foog police ñëw def ko saa muy door a am autorisation pour kii yóbbu ko. Benn mort boobu daal lan fi am quoi, mais yeneen ay Malika lay doon. Des fois waa Malika ñooy woote. Léegi sapeur yi ñoom dañuy am seen benn L200 bi ne fii, saa bu ñuy dem dañuy woo, xam nga, ñu dem ànd ak ñoom ay plusieurs fois quoi. Même ñaari booy yooyu bokkoon ndey ak baay te mag ji raw, raxa ji di ko jéem a dimbali fa, ñoom ñaar ñëpp kii. Ñaari booy yooyu kii mooy été daaw. Été daaw quoi, loolu lépp waaw.
D'accord, yéen ban heure ngeen fii xëy, ban heure ngeen di wàcc?
Non, fii comme si moment été bi daa fekk géej gi kaaya, comprendre nga. Léegi joobu kaw joor gi moom mooy loolu noonu, boobu doxul woon quoi, waaw.
Ñun Ñëw nañu fi ci benn xale bu jigéen boo xamante ni tamit su ma juumul ci géej gi la daal di ñàkkee bakkanam. Ndax jamono yooyu da leen fi fekkul, fan la leen fekk, wala dafa fekk liggéey bi dooragul woon?
Non, jamono jooju pas liggéey bi dooragul, fekk nañu fi, mais mi ngi fekk suñu kër. Ba téléphone la ñu woo, waaw, ni am na ku fi raw, fan ngeen nekk, affaire yooyu noonu. Mais comme li tax toogun fi daa am lu ko waral quoi. Waaw, daa am lu ko waral.
Daa am lu ko waral.
Waaw.
Ci naka, lan moo ko waral?
Li ko waral mooy après kii dina ci ñëw quoi, sama copain bi. Waaw, mais loolu moo tax, mais biñ ko yëgee taal nañ suñu moto ñëw, mais li Yàlla def ni ko bakkan bu na ma rot moom kenn mënul fexe ba du rot, waaw.
D'accord, ndax tey ci nga xamante ni ci la tàngaay bi commencé, muy xale bu jigéen boobu rek, ndax moom moo ci jotagum ñàkk bakkanam wala am na ñeneen ñoo xamante ni jot nañ ñàkk seen bakkan?
Dégg naa am na ñaar, waaw, maximum, est-ce que du trois, ki fi raw ak ñaari élèves yi rawoon gàddaay, je pense ñoom ñaar ñooñu quoi, waaw.
D'accord, kon damay daal di jël keneen ki, bu ko defee moom tamit mu expliquer ci lan moo sabab li nga xamante ne ni moo di ñàkk a fekk boobu nga xamante ni ñàkk na leen fi fekk.
Si waaw, benn problème incha allah.
Fekk maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Serigne Gueye.
Serigne Gueye, ñu ñëw file ci place bi daal di waxtaan ak sa benn naataango ci li nga xamante ne ni moom moo fi xewoon niki barki démb, muy xale bu jigéen boobu nga xamante ne ni moom moo daal di ñàkk bakkanam. Nga ñëwaat ñu rek ci eggale lan moo sababoon ñàkk a teew boobu nga xamante ni ñàkk ngeen ko teew file ci géej.
Waaw, avant tout dañ leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, ndax jàmm ci la lépp xaj, di ko ñaanal tamit àdduna. Waaw, li fi jotoon a am moom mett na, mett nañu trop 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 sax, ndax li tax mu mett ñu mooy dañoo habitué suñ masaan a gis nit kuy raw ñu dem def ci lu mën ak lu mënul, te suñuy dem dañuy duñ bàyyi xel sax que ne ñun ñi nga xam dañuy dem ndax dinañ génnaat wala sax duñ génnaat, ndax yéen bañ cee demee. Maa ngi fàttaliku été tàngaay bii paas, mooy xale bu mu la xam naa dafa rawoon, ñu yéex a ñëw. Bi ñu ñëwee moom bi mu ko tiimee doon jooy. Li tax mu doon jooy mooy parce que maanaam li lan moo tax ñun nekk ñu fi ba war a mën a dem sauver ko, te Yàlla xam na ne amuñ ci woon benn intérêt parce que kenn fayuñu. Damay ñëw nag li taxoon keroog bi ñu woowee mujjee na ñëw, waaye dañoo yéex a ñëw, ndax la fekk ñun ñuy nekk fii nii kenn fayuñu, ñuy def rek te Yàlla tax, kenn jox ñu matériel, soxlawuñ kenn. Dem nañ ba mairie sax ñëwoon na fi pour jël ñu maître nageur pour fay ñu ay ñoom ay affaires yu ñu digoon, mais li naan sooy def te Yàlla tax am na yenn wax yoo xam ni waaw.
Yan affaire lan leen digoon wala dañ leen a dig joxuñ leen wala nu mu demee?
Waaw, comme lu mel ne ay kii yoo xam ne tey kenn so rawee di nga ko mën a sol pour daw tëmb ci géej gi, xam nga, sauver kooku, leneen ak leneen. Mais comme que Yàlla suturaal nañu ba nga xamante ni jox nañu ay loxo yu mat ak i tànk, ñun lépp luñ ci def rek luñ ci mën rek dañ ko ciy def. Xaaruñu nag ku ñu fay, soxlawuñ ko sax wax dëgg Yàlla, te ku paree ku ñu fay ñu pour ñu nekk maître nageur téye ko.
Lan moo tax?
Li tax mooy ñun ñoo jël suñu engagement bopp, maanaam pour def te Yàlla tax, maanaam ni su rawee suñu mbokkum jullit, même sax soo du jullit, ñun ñoo engagé wu loolu pour sauver la rek te Yàlla tax, ndax xooluñ ci benn intérêt.
Tuuti ci xale bu jigéen bi. Ba léegi waxagoo lan moo sababoon yéen seen ñàkk a teew fii.
Waa ñàkk
Da ngeen a grève woon wala ndax da ngeen a amoon lu leen naqari wala lu mu doon?
Waaw, ndax li ñu xawoon naqari mooy dañ naan toog fii nii kam di ko defee ni ma la ko waxee, ba Yàlla dogal ñu toog, ay nit den fi ñëw, dañuy wax, dañuy xamal nañu fii ngay gis muy parking bii, ñu daan sàcc ay moto jàmbur, en même temps dafa agressé bëccëg gi, te daanaka suñu ay morom nag ñoo koy def. Te ñun ñi ngay gis nii am nañ kattan bi, am nañ sañ-sañ bi, am nañ mën-mën bi, waaye duñ ko def ndax jomm nañ ko. Léegi la fekk ñun ñu nekk fi am suñuy idée muy parking bii nii, ba tax ñu taxawal parking boobu noonu, ay nit léegi ñëw di fi gaare, di am fitu di fi nekk ba heure bu nekk. Nit ñi dem ba nga xamante ni léegi dañ fi toog ba ay 23 heures, minuit, une heure en cause de ñun, yaa ngi dégg, te kenn fayuñu. Loolu lépp ñu naan ko def rien que rek te Yàlla tax. Ñu toog ba si yàgg ñu xëy xëy xibaar ñu nañu carrément di ngeen fiy jógee. Waaw, dañ fiy jógee ñun. Léegi bi Yàlla dogalee ñu ne ñun dañ fiy jógee, loolu méttiwuñu, mais li ñu métti mooy dañoo xëy gis fi ñeneen. Waaw, ñeneen ay yeneen copains yoo xam ne dañoo ñëw taxaw fii nii, kam di nekk ci parking bi, te ñun ñu ëpp leen fi maanaam luñ fiy jëf.
Parce que du ñun parking bi rek moo ñu fi indi, ndax parking bi moo ñu fekk, mais ñun fekk ñu ko fi. Ñun dañoo nekk fii def te Yàlla tax. Ku raw ñu dimbali la, ku ñu agressé ñu dem def lañ ci mënoon. Des fois danañ gis ay agressé ñu daw di song te duñu yor ñun jaasi, duñu yor paaka, duñu yor dara.
Maanaam demee risque daal.
Demee risque te sa bakkan xañ na ci. Léegi la fekk ñun ñu jëlee ñu fi pare, ñeneen ñëw fi taxawee position bi nga xam ne ñun fa lañ taxawoon ci cadre parking bi, pas cadre place bi. Yaa ngi dégg, ñun loolu moo ñu metti woon ba jour boobu noonu bi mu ñu woowee ñu yeex a ñëw. Mais la tax ñu yeex a ñëw mooy kii bi ma wooyee na ma sëriñ nangama nangam, dama ne ko booy mun naa ma ne ko soo xasee baax munoo bon, soo xasee baax munoo bon, da ngay def te Yàlla tax. Nan leen dem, suñ ko mënee sauver ñu sauver ko, suñ ko mën a sauver ñu xam ne loolu la. Le temps que ñuy discuter noonu ñu ñëw fekk Yàlla def li gën, mais mu metti ñu parce que.
Yàlla def li gën.
Waaw.
Maanaam mu ñàkk bakkanam.
Mu ñàkk bakkanam.
Ndax jot ngeen a xam ndax gis nañu kooru xale bu jigéen bi wala?
Waaw, après maa ngi ciy déggante ak benn waay, mu ne ma gis nañ ko, mu ne ma gis nañ ko, mais aw ma nag lu ma ci leer carrément, aw ma lu ma ci leer. Mais après li taxoon loolu metti ñu mooy ndeke ñun li taxoon ñu discuter noonu, amaana suñ ko dawoon ñëw man cee am lu ñu ciy xalaat. Yaa ngi dégg, kooku amaana Yàlla suñu borom mën na ko dimbali ñu sauver ko. Waaw, mais daal li ma koy wax rek mooy li tey moom laay wax ñëpp: nit sooy def lu baax, def ko te Yàlla tax, maanaam bul ci xool benn doomu aadama njaay, bul ci xool kenn.
Na ci seen côté jamono, rawatina bu ñu nekkee ci période li nga xamante ni moo di tàngaay ak xale yi nga xamante ni tey bu ñuy ñëw tey boo leen ne yem leen fii sax, ñoom dañ lay sànni loxo wala ñu wax la lu nekk.
Yombul, yombul te mus a yomb, tey du mas a yomb. Yombul. Li tax yombul mooy xale yi dañoo sob, waaye di lancer wàlla appel ci ñi nga xamante ne ñoo ji ay waajur, nañuy limité xale yi tey toppatoo xale yi. Xale xamul dara, lu ko neex rek la xam. Kon donc yow miy waajur, yow yaa ciy def sa ként lay kattan, nga def ci li nga xamante ni moom nga mën, ndax lépp loo gis rek sàmm la, te ëllëg yombal xeyam dañ la koy laaj.
D'accord, mën nga ñu wax jamono yi yan risque moo ëpp ci li nga xamante ni moo di ci plage bi, ci géej?
Waaw, risque ji ëpp mooy li ci gën a ëpp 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 sax du ay géej géej raw bi, mooy agression bi.
Agression bi.
Dañuy toog am ay nit ñuy agressé bëccëg gi fii, ñun ñooy daw. Soxna si, wallaahi lazim, tey bu fekkoon ni da nga fekk sapeur yi toog fii nii, nga wàcc ci suuf yor sa micro bii bi la Yàlla dénk, nga laaj leen ne leen tey ku raw fii ñan ci ñoo leen xalaat, dan laan la ñee ñoom Reug Reug, ndax kii mooy Reug Reug, mooy Reug Reug 2. Ñëpp dañuy ku raw dañuy romb sapeur yi. Man ñun sax mujj gi ñun dañuy rus, ci ñun lan daw jëm, ñëw nañu nang parce que ci ñun lañ gën a am yaakaar. Du suñu mën-mën, Yàlla moo ñu dimbalee loolu. Wallaahi lazim, barki Seydina Muhammad, te xaaruñ ci embauchement, xaaruñ ci dara.
Mais boobaak léegi nga xam ne def loo xamante ni lu rafet la, est-ce que ñoom kilifa yi jot nañ ci wax wala ñu def ci leen loo xamante ni dina leen mën a may courage boo xamante ni mooy mën a continuer liggéey bi?
Waaw, ay nit ñëw nañ fi, ay nit ñëw nañ fi. Ah, am na sax des fois sax nga dégg koo xam ne ay commandant la ñu nekk, taxaw nañu def leen nii ak lii ak nii, mais xañ na daal lu jot yomb dafa jotagul, mais mën naa am tàngaay bii nii, été bii nii, Yàlla mën nañoo suturaal. Am na nag ñun jot a dégg, du yomb wax ji, mais am na ñun jot a dégg maanaam ñuy dagg seen yaram daal, xam nga, te demewul noonu. Seen nit maanaam di wax loo xamante ni jëfewuñ ko.
Di wax loo xamante ni jëfewu leen ko ci naka?
Maanaam ñoom di leen xamal yéen ne leen ñu ngi fi taxaw di dimbali ay nit, di sauver ay nit, ku raw ñu génn la, te amaana loolu amul.
Maanaam ñoo xamante ni dañu taxawee beneen place boo xamante ni yéen place boobu ngeen occupé.
Ñoom nag biñ ko occupé bi Yàlla dogalee ñun ñaari occupé place boobu noonu, ñoom dañuy mbubboo. Waaw, ñoom ñooy taxaw naa ñoom ñooy sauver nit ñi, ñooy maître nageur, te amaan du ñoom. Ñun ñii la. Te it dama ciy insister, ñun dañuy def te Yàlla tax.
Mais fan la ñuy dem bay wax loolu boo wax ji di yëg ci ak ci yéen?
Waaw, ba di yenn mais xam na la bopp adan te lu ne fànn kenn du ko jeex te nopp amul kubéer. Fii moom lépp looy bañ rek mu ñëw bu ko jàppal bis. Waaw, looy bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bis. Yaay booy, ñun xamoon nañ wax jot nañ jot, mais nag sant rek, sant, waaw, sant Yàlla bu baax rek.
Ndax maire bi jot na waxtaan ak yéen wala jot na leen a recevoir wala?
Waaw, jotut a am nag, waaye xam na, mais ma mën naa am Yàlla baax na daal, mën naa am ci période tàngaay bii nii xëy na ñoom dinañ gisee ak ñoom affaire demee noonu. Waaye it ñun suñ fay dem du suñ intérêt moo ñu fa yóbbu, intérêt jaamu Yàlla moo ñu fa yóbbu. Waaw, jaajëf, ok, di leen siyaar bu baax nag.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, yaa booy, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Pape la, Pape.
Pape, ñu continuer rek ci waxtaan bi nga xamante ne jot nañu ko sekkal ak say naataango yi nga xam ne moom nga daal di toogal ci géej gi. Dañu dégg sa benn xarit bi ñu laajee, dafa ne moom trois personnes moom moo fi lebagum, te ñun defoon nañu fi li nga xamante ni moo di reportage, ñu wax ko ne ay nit ñu bëri ñoom ñoo fi daal di lab ci tàngaay bi boobaak léegi. Ndax mën nga ñu jox ay leeral ci mbir moomu exactement?
Waaw, comme ni ko sama xarit bi waxee rek, fii moom ñun yàgg nañ fee ne, te bañ fiy ñëw moom dañoo ñëw pour def te Yàlla tax. Ñëw ñu fi def ngir intérêt, ñëw ñu def dara, dafay ñëw pour def te Yàlla tax. Waaw, comme ni nga ko waxee, ñun moom bañ fi nekkee ba tey, waaw, ñun àdduna moom loo amul seede moom baaxul. Kan mooy suñu seede? Sapeur yi boo leen laajee, ndax ñoom bu ñuy ñëw fii nga pneu yi nga fekk fii, fii la ñu fekk, te bu ñuy dem fii la ñuy bàyyi. Ñun dañoo yàgg toog dégg fii plage bi am ay day am ñuy lab, ñuy lab, ñuy lab ñu bëri. Ñun ñëw jël suñu initiative ñëw pour dimbali nit ñi. Bon, bañ fi ñëwee ba tey, Yàlla mu ngi ñuy dimbali, mu ngi ñuy suturaal. Bon, même bu dee dana am kuy raw sax, bon, di nga génn wala dañ la génnee. Te ñun bañ fi nekkee ba tey, raw Mali moom gisatoo ko. Waaw, mais am na booy yu bëri am na.
Moo tax ñu si bëri di wax ne ñi ñàkk seen bakkan ci plage Malibu bi jot na ñoo xamante ne ñu bëri lañ. Est-ce que yéen tamit nekkul que ne liggéey bi yenn saa yi rek ngeen fiy toog wala chaque jour ngeen fi yéen a
Waaw, ñun moom avant moom bañ fi nekk moom chaque jour dañ fi daan nekk. Chaque jour dañ fi daan nekk te amul kenn kuy raw. Dëgg fa Yàlla, bañ fi nekk moom amul kenn kuy raw. Képp kuy raw moom, bu soobee Yàlla moom dañ lay génnee, parce que ñun ñoo fi ne. Parce que su mel ni rek mi toog, li mu fi génnee si ay booy kenn xamul lu mu toll. Boo toogaatoon fii si kanam tuuti, da ngay gis ay booy naan ko rek merci, jërëjëf. Am na benn booy xam ne heure bu xëyee da koy sant. Moom demoon na ba nit ñi am ñaax si moom yaakaar, moom moo dugg dem génnee ko. Jour boobu boo ko dugg génnee ko si biir, booy heure boo rombee da nga naan ko aw ma sa fay, di ko ñaanal, waaw.
D'accord, yéen jamono yi nga xamante ne yéen a ngi fi toog, jot naa jël ñeneen ñoo xamante ne jotoon naa leen a jël reportage, ñoom nee nañu ñoom ñooy jot sax di dimbale ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñàkk seen bakkan ci plage bi. Ndax loolu tamit moo tax ngeen génn wala nu mu demee?
Waaw, loolu tax na sax ñu gën a génn, parce que papa da ngay toog di dégg ay wax yoo xam ne doo xam fu mu jógee. Waaw, parce que nit moom du toog fenn ñëw rek di wax lu ko neex, wala caméra yi tiim la ngay toog di wax lu loo xam ne leneen la. Boo tëddee da nga xam ne li ma wax dudul dëgg. Fii nii boo waree laaj wala nga dem si sapeur yi, fii ko fi lab ñoo lay génne. Amul kenn kuy taxaw fii naan ñoo fi toog di ñoo fi génne nit wala amul. Loolu moom ko wax daa wax lu ko neex rek wala caméra yi ko tiim muy wax, mais fii amul kenn ko fiy toog. Chaque jour boo fi ñëwee, lundi ba dimanche, ñun ñu ngi fi. Amul kenn ku fi ne fii di fi sauver nit ku dul ñun. Waaw, balaa nga ne nga boo fi ñëwoon dimanche tamit, boo laajoon booy da ngay wàcce sa caméra rek laaj, dañ naa la ñee nekk sa mbaar ba. Fii ñun rek lañ fa ràññee, parce que ñun rek ñoo fi toog chaque jour, lundi ba dimanche ñu ngi fi. Ñun ñooy nekk fii di risquer suñu vie. Parfois ñoo fi nekk fii, bu ñu fi ñëwee 3 heures, ñu ngi fi ba minuit wala ba 1 heure du matin. Gis nga fee ngay seen fële dafay bëri agression. Chaque jour nit daw ñëw fii fekk suñu fi. Chaque jour, du benn yoon di ñaari yoon. Am na.
D'accord, ba ngeen dooree liggéey bi ba léegi nekk na loo xamante ni lu yàgg la, te gisul kenn koo xamante ne ni ñëw na ngir jàppale leen, te gis nañu ay risque ngeen di jël côté agression bi, côté ñi nga xamante ne ñu ngi ñàkk seen bakkan ci biir ndox mi aussi.
Waaw, bon, commencement bi moom ba ñu fi ne Khadija may ko, bon, période campagne bi ba muy def campagne, ñëw na ba fii fekk ñu toog ba ñu waxtaan ak moom ba mu ne incha Allah si kàttan Yàlla su ma gañee maire bi, bon, dinaa leen jël comme maître nageur, dinaa leen jàppale. Mais puisque bon situation yi mu nekkoon ak campagne yi boobu tey tamit déggaatuñ ko. Waaw, def nañ ay démarches nag, ñu ngi déggante ay nit si suuf, mais bon, xam nga Sénégal moom tey kii wax la lii, suba kii wax la lii, suba kii, doo xam fan la, da ngay làmbatu ba daj rek. Mais Khadija Mahécor moom depuis boobu moom loolu gisaatuñ ko moom, dëgg fa Yàlla.
Yéen da ngeen di xëy ñëw toog, maanaam kuy sa ku bëgg a lab ngeen daal di koy sauver, mais amul lenn loo xamante ni mu ngi jógee ci nguur gi, ci autorités yi di ñëw ci côté, maanaam seen côté salaire wala loolu?
Non, loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom amul moom, non, amuñu salaire. Moom dañuy xëy bu ñu wàccee, bon, ñun ay mool lañ, dañuy xëy nekk si géej gi, bu géej gi doxul ñun ñoo ngi fii. Amaana ku nekk tam amaan nga sa métier, mais teewul bu ñu xëyee, bu ñu teelee wàcc moom 3 heures, ñun ñu ngi fii toog, parce que boo toogee kër gi moom tàngaay bi, été bi moom, dégg say mbokk jëlee di raw moom, doo def lu def te Yàlla tax ngir dimbali ko, ndax gis nit kuy dee moom neexul, bu doon sa mbokk nga koy xam wala ku la jege. Waaw, looloo tax.
D'accord, dañuy dégg ñu naan géej gi côté bi nga war a dugg, côté bee nga war a dugg, yooyu yan jamono lay am wala période tàngaay bi kese lay nekk?
Waaw, géej gi moom période tàngaay moom daanaka moom mooy loolu ak seddaay bi, mais comme xam nga période tàngaay moom nit ñu bëri dañuy ñëw, te géej gi moom boo xamul moom yaakaar naa boo jógee gan wala nga étranger wala mënoo géej, da ngay gis koo xam ne danaan damay ñëw rek sangu, te daa am côté yoo war a sangoo. Waaw, parce que daa am côté boo xam ne moom boo fa duggee moom ndaw yi moom bu la xëccee moom bu Yàlla dogal mënoo géej.
D'accord, tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci autorités yi, tey ban message lay doon?
Ah, len daal laa leen di lancé message mooy comme bon été baa ngi ñëw, tàngaay baa ngi ni dugg si tombé vacances yi, fii moom day bëri nit, te Mali moom yaakaar naa moom ni muy mel vacances moom maar day taane.
Ah, message mi leen jox mooy comme gis nañ ay jeunes yu volonté wu te ñoom jàppale jeunes yi leen tax a jóg pour jeunes yi liggéey. Gis nañ ay jeunes yu volonté wu pour liggéey, pour jàppale leen si. Waaw, bon, luñ def moom, lu Olof Njaay naan tungu ne du teew ñi ne daal. Waaw, te wokkatu ba lay wax gersu la. Kon bon, ñun moom ñu ngi fi moom. Waaw, fii moom neex na te tàngaay fii moom boo fi ñëwee guddi gi à partir de 20 heures ba minuit moom fii daan fees dell parce que ñoo fi daan nekk. Gis nga même côté yi nga doon seen sax yëpp doon bëri agression, mais agression bu am ñun la ñuy daw woosi, mais ñun dañuy bon dañuy dénk suñu bopp Yàlla rek daw loxo neen dem def interview.
D'accord, est-ce que loolu tamit du risque ñu woo la rek nekk la ñu ngi agressé fee nit nga daw dem, yoroo benn ngànnaay, yoroo lenn loo xamante ni dina la mën a jàppale aussi ci ki ngay jàkkaarloo?
Waaw, loolu risque la, da ngay demee risque rek. Xam nga àdduna moom boo risqué wul moom da ngay demee risque rek ak dimbal gis sa mbokku jullit nekk situation yi tamit, xam nga mu doog mën a seetaan, da ngay demee risque rek. Waaw, loolu suñu borom defal la nga gën, mais à chaque fois moom lu ñu si mës a demee suñu borom mu ngi ñuy suturaal. Waaw, te du benn yoon jàpp sàcc fii ñaari yoon. Waaw, fii yàgg jàpp nañ fi ay mburu yi agressé fekk mu ngi fi fekk sax police. Waaw, te ñun yàgg nañ fi, fanaan nañu fi police gol presque plus de un mois fii si plage bi. Waaw, dañuy xëy 5 heures lañ fi ne ba 8 heures suba, 9 heures ñu doog a ñibbi.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, yaa ba jërëjëf, kontaan nañ.
Merci.
Ok, jaajëf.